Yooyu nag, bu defee ay conséquences, am ay arrêt, fokk ñi ci nekkoon di liggéey doon ay chef d'entreprise dinañu am ay arrêt. Donc loolu mënta ñàkk mu impacté côté boobu. C'est vrai que tax nañu dàq ay liggéeykat yu bëri. Selon ñoom la ñu wax, tax nañu dàq ay liggéeykat yu bëri, mais waroon nañu identifier ban liggéeykat, yenn spécialisation, parce que Khalifa, bul fàtte ni ci milieu BTP mooy milieu bi ñu gën a exploiter travailleur. Waaw, mooy milieu bi ñu gën a exploiter travailleur, parce que en général ñiy yor main d'œuvre bi ñépp pratiquement amuñu benn lien ak entreprise bi. Pratiquement benn recruteur bu mel ni mooy patron, donc mooy ne ci diggante bi, trait d'union bi mooy recruter yu ñuy liggéey. Après ingénieurs yi ak techniciens yi ñëw di contrôler, di leen assister seen wàllu liggéey. Misaal bi mooy autopont yi bëri yu ñu tabax Sénégal, ay entreprises françaises ñoo ko gagné, traité ak ay entreprises sénégalaises wala sous-traité ak ñoom, ñooñu jël ay main d'œuvre sénégalais ñëw liggéey autopont yi. Dañuy dem liggéey benn étape bu gudd, tubaab bi soog a ñëw diagnostiqué, xool, toj fu muy tojlu, defaraat fu muy defarlu. Mais li ëpp ay Sénégalais ñoo ko defar ci autopont yi nekk fii. De ce fait que ni réew mi di doxee guddi yi toll, secteur BTP fokk mu yëg ko, parce que ni xaalis bi doon génne ci wàllu bâtiment, ni gars yi doon tabaxe. Maa ngi dégg Thierno la doon ko wax démb ci benn émission bu mu doon def ak Pa Ousmane ci Sans Limite, mu ni réew boo xam ne yow da nga nekk gouvernement, gouvernement lebal la xaalis, maanaam nga jëlee ci xaalisu gouvernement wala mu jox la potentialité yoo jëlee xaalis ci gouvernement, tabax immeuble boo moomal sa bopp ba noppi luyewaat ko gouvernement. Alors gouvernement bi tax nga am xaalis mun na tabaxal boppam ay édifice. Il préfère moom bañ a tabaxal boppam édifice, dem di louer ji. Te buy louer, yow yaa koy louer sa bâtiment bopp bi nga xam ni yow gouvernement moo tax nga am xaalis. Xam nga loolu c'est paradoxal. Farba Ngom mi mu toogee ci émission Pape Ngagne Ndiaye bi, ñaata immeuble la wax ni am na ko ak ñi ko doon louer, ay société, ay gouvernement louer ko pour benn un an, pour benn 2 ans, wala fay location 5 ans, jël des centaines de millions jox la. Nga xam ne fi nga war a louer sax 200 000, bu fekkee gouvernement la, nga louer ko 500 000.
500 000.
Xeetu doxalin ni jalgati yooyu, mais ñen ñoo nekk ci biir. Wax naa la ni ci nguuru Macky Sall, il y avait même des kilifa yoo xam ne seen kër chantier guddi lañ ko doon tabax. Fii ci Dakar gii, soriwuñu, fii ci Dakar gii. Ñi ko doon liggéey ay ouvrier, mais yan société ñoo gagné marché yi? Yan société ñoo gagné marché yi? Société BTP. Secteur la boo xam ni xam nañu ni mënuñoo doxle comme ni ñu doon doxlee ci fan yu mujj yu Macky Sall yi, parce que Macky am réew mu fënax la fi bàyyi bu ñu war a defaraat à 100 %. Kon foog mu metti ci ñëpp. Reconstruction dafa metti. Bu ñu nekkee nag ci jamonoy reconstruction ba ku doon mool sax di nga taxaw.
Bien sûr.
Xalifa, ku doon mool di nga taxaw. Mais boo xoolee Sénégal tey, wax dëgg Yàlla, li fi nekk ci ay usines yuy defar ay briques, li fi nekk ci possibilité ay béton, li ñu ubbi ci ay dépôt béton ci Sénégal, li ñu ubbi ci ay dépôt ciment, li industrie ciment yi di produire Sénégal par jour, par jour, boo ko totalisé xool xam ni secteur boobu mënut a nërmeelu. Mais am na benn facilité bu amoon ci wàllu accès ci marché wala xaalis, mënatul nekk, parce que amatul tànn sa bu la neex, amatul pagaille, amatul fo. Dañuy xeex argent sale, dañuy xeex ay yeneen ak yeneen yoo xam ni day tax nit ki am suuf tabax ay immeuble. Am réew dañu koy tabax, certes, mais tabax ba dafay tegu ci lu équilibré. Benn quartier, Xalifa, benn nit bëgg faa am 10 immeuble, teguwul fenn. Benn nit bëgg am 10 appartement yu muy gérer, Sénégalais yi di xat-xatloo ci appartement, teguwul fenn. C'est-à-dire équilibre social moo amul Sénégal. Loolu nag, bu ñu ko bëggee jubbante, foog mu impacté ñi mu concerné, muy secteur BTP. Gis naa benn communiqué boo xam ne nañu dañuy dénoncer de fait yenn travaux ñu jox ko ay entreprises étrangères. Maa ngi bàyyi ba loolu confirmé wu. Man loolu bu amee dinaa bokk si ñi koy jëkk a dénoncer, mais damay xaar ba gis loolu.
S'il s'agit des travaux yoo xamante ni bii société sénégalaise yi mënuñu ko réaliser, bu boobaa ñu jox ko étranger. Bu fekkee nag loo xam ne société sénégalaise mun na ko tabax, ñu jox ko ay sénégalais moo gën. Mais xëy na egguñ ci loolu, maa ngi xaar ba gis luy confirmer loolu. De toute façon nag, secteur boobu nañu xam ni foog mu impacté, parce que Khalifa, y avait deux choses. Am na ñu nekk ci biir BTP di ko mbubboo, am entreprise de ay courtier lañ. Obédience la ñu am ak maire ci localité yi. Maire di leen jox ay espace yi tolloo 10 terrain, ñu def ko benn lot di koy jaay ay nit. Li ma la wax, dama ci am ay firnde yu leer ak commune bu Sindia bi nga xam ne man fa laa dëkk. Te ni mu nekk réalité ci commune bu Sindia la nekk réalité ci yeneen i commune. Demal commune Sandiara, pareil, ay espace yu yaatu la ñuy jël jox ko ay nit ñu nekk ci secteur BTP. Ñi ay briques la ñuy defar, ñii ay pavage la ñuy defar, ñii yeneen ak yeneen la ñuy defar ci yoo xamante ni BTP daf koy soxla, parce que BTP bu ñu ko waxee du dong suuf ak ciment ak yeneen. Électricien bi ci la bokk, peintre bi ci la bokk, carreleur bi ci la bokk, kii def faux plafonnage ci la bokk, décorateur bi ci la bokk. Bari na lu ñu ci bokk ci secteur BTP. Mais ñu bëri tey dañu mbubboo seen entreprise, mais dañuy def business ci wàllu suuf, am obédience ak maire bi. Ñooñu nag xëy na bokkuñu dara ak ñi nga xam dañuy gagner ay marché di def ay réalisation ñu koy gis. Maa ngi fàttaliku amoon na ay benn année, partenaire u Sénégal ak Turquie ñu doon présenté ay immeubles yu doy waar yu ñuy tabax Dakar. Boobu noonu bâtiment bi exclusif bokk na ci yi ñu présenté woon, parce que façon bi ñu tabaxee exclusif, fépp fu lumière waroon a am dañ ko wàññi pour def fa ay fenêtres yu ndaw. Ñu présenté ñu ko benn présentation bu ama am solo. Noonu la mel ba léegi nit ñi ñu ngi tabaxee léegi Dakar yenn xeet façon tabax yoo xam ni daf lay permettre nga gën a wàññi consommation énergie bi, parce que ni ñuy placer bâtiment bi, ni ñuy defee imposte yi, muy fenêtre yi ndaw yi, daf leen di permettre saa bu la neexee nga diminuer sa lumière. Bu la neexee itam nga am lumière.
Am lumière.
Te doo consommer énergie bu bëri. D'accord, c'est vrai que am na ay dox, yeex na tuuti, xaw na yeex tuuti, mais yeex moo gën ñi fi nekkoon bëgg jël réew mi accaparer ko ba kenn dootul mën a dëkk Dakar. Khalifa, doxalinu Macky Sall doon doxale fii Sénégal, bu continué woon yeneen 10 at, yow dootoo nekk Dakar, man dootuma nekk Dakar, parce que ñun ñëpp dañuy génn Dakar. Dafay nekk dëkk bu ñuy réserver exclusivement les millionnaires et les milliardaires. Képp ku dee, sa kër dugg na ci loxo yi milliardaires yi, ñu donn ko ci yow wala dañ koy jënd ci ñu ko donn, transformé ko benn immeuble. Khalifa, immeuble yi ngay romb lépp ci dëkk bi, doo ci romb benn immeuble ba xalaat ni yow war ngaa dëkk fii, doo ko sax ñemee. Alors da ngay dem Maroc, ñu tabax immeuble bu mel noonu, def ko ay appartement. Sa ay morom yow ñi am liggéey di fayee ko weer, say morom la ñuy jox appartement yooyu ñu moom ko. Yow tey ku la jox appartement ni lay fay ko 15 ans, da ngay fecc, parce que daf lay wóor ni bokkul man dese na la ci liggéey lu ëpp 30 ans, 40 ans yoo xam da ngay continuer di ko liggéey. Donc ku la jox appartement booy fay 25 000 wala 30 000 par mois, da ngay daw ba damm. Foofu la ñu war a procéder jëm. Mais bi ñoom Macky Sall amee idée boobu, dañu ko jël jox ko ay étranger, ay Marocains, ay Indiens, ñu koy tabax di koy jaayee appartement 50 millions ak 60 millions. Waaw, loolu moo fi am. Yeneen espace yi des bu ñu def fa coopérative d'habitat, ñu jox ko ay privé. Bu ñu waxee privé yi nag, ay prête-nom la, muy li ñuy wax société écran. Ay étranger ñoom moom société yi, ay Sénégalais teewal leen fii, ñuy jënd suuf di dagg ay kër di jaay, soi-disant coopérative d'habitat. Khalifa, mënoo gëm ni kër dafa jafe Dakar. Boo nekkee ci Facebook bi di gis li ñuy jaay ci ay terrain Dakar ak li ko wër, Thiès ak li ko wër, Mbour ak li ko wër, mënoo gëm ni nit am na problème mu am terrain fii ci Dakar. Donc yooyu yëpp nag dafa impacter directement société kii, secteur BTP. Donc impérativement dina am ay ralentissement yi ci am. Mais loolu du responsabilité gouvernement bi. Réew mi moo fënax, soxla ñu jubbanti ko. Bu ñu koy jubbanti nag, dañuy dégager lépp loo xam ne anarchie la, Ak am bu yomb, Xalifa, nañu waxante dëgg.